Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi nii armal di dem Muna, war fay yendu suba ak jàmm. Nit ñi dañoo bëri, déplacement yi du doon lu jàppandi, mooy li tax dañuy dem fanaane Muna ngir waajal bis bi ñu fa war a yendu ëllëg ak jàmm. Bu ñu fa yendoo ba ci ngoon gi, ñu topp guddi gi ngir bët sete ñu Arafat. Arafat kon toogaayam bisub samedi lay doon, muy toogaayu Arafat. Bis la bu am solo ndax dugg nañu ci ayyaamu tarwiya, bis yi nga xamante ni bii mooy jëmmal dëgg-dëgg nit ki du mooy àddunaam, wan àdduna gannaaw, jàkkaarloo ak Yàlla, dénk boppam Yàlla, ni Yàlla ñëw naa ngir mottali sama juróomeelu ponk diine lislaam. Bis yi li tax mu am solo day jëmmal nit ki ni wan na àdduna gannaaw, wan na doom gannaaw, wan na jabar gannaaw, wan na am-am ak alal gannaawam, dëgmal Yàlla, dem ci place boo xamante ni bi ay xeer doo nga fay nekk, fanaan fa, xëy yenn fa ak tàngaay bi ba ngoon jot ngir jaamu Yàlla. Li ñu fay nekk mooy wéetal Yàlla, jéggalu Yàlla, sant Yàlla, nangul Yàlla nguuram gi, te nangu ni itam ni ay jaamam lañu. Bu nu fa jógee dem Arafat, samedi di doon toogaayu Arafat bi nga xam ni dafa am solo lool ci aj gi. Arafat boo ko deful sa aj matul. Arafat ci la Yàlla di bàkku ci kanamu malaaka yi, ci la Yàlla di fëgg dënnam, gis jaamam yi weex tàll, ñoom ñépp nekk ci naaj wi di ko màggal, di ko sàbbaal. Yàlla ni malaaka yi: xam ngeen ni am naa ndam ci sama jaam yi nga xam ni tey ni ñu ma nangule, ñoom ñépp di jëmmal sama màggaay gi ak nekk gi ma nekk seen buur. Yàlla ni ubbi naa samay buntu, defuma lu dul déglu leen ngir ñu ñaan ma, ma may leen. Yonente bi nee na alxajju Arafa, aj importance su aj mooy Arafa, te xajjan mabruran laysa lahu jaza ila aljanna, aj gu Yàlla nangu du ko faye lu dul aljanna. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla bu la nangulee sa aj, yaa ngi mel ni bis bi nga juddoo woon ci sa yaay, amatoo benn bàkkaar. Ay ujaaju Sénégal nag fi mu nekk ni ñu ngi waaj di bàyyeeko fi Màkka ngir dem Muna samedi, ñu dem yendu ji Arafat. Ñi amul chance su fekkee bisu Arafat bokk ci ujaaj yi itam, nee nañu bis bi woor ko dafa baax, ba tax na kenn ku ne fa nga nekk da nga koy waaj a woor. Waaye bis bi dafa am solo, wala bis yii dafa am solo. Bu ñu jógee Arafat dañuy ñëw fanaan Musdalifa. Bu ñu fa jógee Musdalifa far fa suñu ay xeer, dem sànni ji jamra. Ñi nga xam ne ay mag lañu dañuy des ñoom Muna di fi jamaraat nekk, waaye ñi xaw a am kantañ, bu ñu sànnee jamra ci bisu tabaski Màkka di doon dimanche, dañuy continuer ñëw def seen tawaaf ak seen safa ak marwa ci ñi def tamattu ak xiraan. Waaye ñi def ifraad dañuy ñëw def seen tawaaf, daal di mottali seen aj, ndax benn ponk boobu dong moo leen ciy dese. Mbokk yi, buñ ci noppee nag, dëkk Yàlla suñu loxo ni ko Yàlla yaa ñu woo, wuy si nañu la. Yàlla wuy si gii yaa ñu ko jàppandalal, ndax du ñun dong ñoo mënoon a ñëw, am na ñu ñu ëpp sax xëy na ay jumtukaay, ay kantan, moyen ci wàllu koom-koom te ñëwuñu. Kon bu ñu ñëwee, yaa ñu ko jagleel, muy chance boo xam ne ci sa xéewal yi la bokk. Ñu jaamu la Yàlla, kon nangul ñu jaamu gi ñu la jaamu. Yàlla, yal nag ñu nangul suñu aj. Yàlla, yal nag ñu jéggal suñu ay bàkkaar. Yàlla, yal nag ñu dàqal lépp lu ñu ragal. Yàlla def ñu dëgg-dëgg ay jaam te xëccal ñu lépp lu ñu ñëwee te teg ñu ci siraatal mustaqim. Mbokk yi, bis bu am solo la ñuy dëgmal muy Arafat. Mbokk yi, ci jaamu Yàlla gu am solo la ñu nekk jamono ji, muy ay guddi aj. Ba tax na kenn ku nekk fi nga nekk na nga fas yéene di ñaan te ñaanal waa Sénégal. Kenn ku mu ci doon sa soxla xaj na ci nangu gi Yàlla di nangu ñaani jaamam yi dajaloo fii, Yàlla di bàkkoo ko tiitaru ci ñoom, ndax li ñu doon ay jaamam te nangul ko nguuram gi nga xam ne moom rekk moo ko moom, moom Yàlla. Mbokk yi, fasaale nañu leen, yéene wàll nañu leen ci ñaan yi. Yàlla na buur Yàlla nangu ñaan yépp. Fépp fu fay nekk di ànd ak ñun, fasaale nañu la ci bis yu am solo yi nga xam ne ci lañu nekk jamono ji tembe, muy ay guddi aj Màkka. Des leen ànd ak ñun, topp ñu, incha Allah. Mun naa dara du leen fu ump Arafat, dara du leen fu ump incha Allah. Musdalifa itam niki noonu, ba bi ñuy sànni ji jamra, ba bi ñuy def tawaaful xajji, ba bi ñuy eggale suñu ayyaamu tashriqat di ñetti fan yi ñuy des ca Mun na incha Allah. Fu mu ci doon daañ ci ànd ak yéen ci wàllu ñaan yi, pas-pas yi, yéene yi, ni ki itam yëgge leen importance ak solo si nga xam ni pèlerinage am na ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.